Mbokki internetu MPROD TV, tey ñu ngi fii ci Touba Taysir, fekk si fi Al Amine Mbacké, muy sëtub sëñ Touba. Dëkk bi nag moom moo fi imam, sëtub sëñ Baara la, waaye sëtub Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké la. Daaray alxuraan ji mu fi yor, nee na ma ndongo yi li ëpp ci ñoom bu ñu xëyee danañ jàng lim ci kaamil. Ndax kaamil yooyu pour président Macky Sall toogaat nekk président la, wala ndax kaamil yooyu pour Bassirou Diomaye Faye mii ñu sampu nekk président la? Danañ ko ci laaj lan moo ko tax a jug, parce que gis naa ci kër gi ay photo politicien, kenn ku nekk nag daana jëflante ak yow ci ban anam. Borom xam-xam la, gis nga ko noonu mu sëgg ci fi nga xamante ne mooy ànd bi di suuru. Jëmm la nag du mystique, waaye jëmm la ju danger. Cheikh Al Amine Mbacké, sëriñ bi, dañ lay bàyyi nga yegg ne toog ñu waxtaanee li xew ci politique, parce que actuellement mbir maa ngay bëgg a gàllu góose te l'heure est grave.
Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Waftax lana kulla baabin kunta fatihahu li zaalihina min alxayraati yàllahu yasir lahum bihi lasi taashara fa kullu ma yasatu taysara. Ginnaaw ba ma nuyoo mbokki jullit yëpp, mbokki taalibe yëpp, di santati saa borom ba ma taw feexelee ba ma mën a jàkkarluwaat ak yéen, di wax wax ji, di sàkk sunu borom subhaanahu wa taala na doon wax ju am njariñ, ñu jëfandikoo ko ci njariñ mu mën ñoo jariñ ci barke bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bismillah.
Cheikh Al Amine Mbacké, dama gis kër gi bi ma ñëwee, gis naa fi ay photo mbëru làmb yu bëri nga taxaw ak ñoom di photo wu. Gis naa fi ay photo politiciens yu bëri ba ci jamonoy Ablaye Wade. Yaakaar naa lii tamit ay souvenir la. Ndax mën nga ñoo nettali seen jaar-jaar, yow ak ñi nga xamante ñoom ñooy ñi yëngu ci wàllu àdduna?
Waaw, xam nga ab sëriñ moom, nit ñi dañ koy dégg te xamuñ ko. Ab sëriñ mooy ku muur ñëpp, koo xam ne bu sedd jotee mooy wuti mbalaan mu fexe ba kenn dootu yëg sedd bi, ba tàngoor jotee mooy wuti wandaay ba fexe ëpp ñëpp. Loolu mooy ab sëriñ. Ab sëriñ nag moom ñëpp la njaboote, waaye man moom sama relation ñi nga tudd muy nit àdduna yeeg mbëri làmb yeeg ñu mën a doon, li fi indi seeni moroom ma leen fi indi rek mooy waaw, mooy ñaanlu. Buñ ñaanee ba noppi ne ma sëñ bi dañu bëgg photo woo xam ne dana doon photo wuñ mën a sàmm ngir ëllëg. Waaw, loolu daal moo fi seen teewaay, moo fi indi ñëpp. Ku am fajuk aajo ba noppi da nga bëgg nataal boo xam ne ëllëg dana war a mën a doon luy fàttaliku sama diggante ak yow. Loolu daal moo waral.
Kër Sonko, gis naa fi waa kër Macky Sall, mais côté boobu sax dinaa la fa gën a xuus laaj la, ndax parti pouvoir ak opposition di daje ci benn jotaay, yaakaar naa lu raar la ci ab sëriñ. Sëriñ bi, ñu dugg ci seet, ndax am na nit ñoo xamante ni jafe nañoo gis ci seet?
Waaye seet moom, képp ku lay wax ne daa am ñu jafee gis, dafa mënul seet. Xam-xam dafa am. Xam-xam dafa am, xam-xam duy caaxaan. Gis nga tubaab yi seen maam daan liggéey avion ba nii may wax ak yow nii ñoo koy liggéey. Te avion yaa ngi ci kaw jaww ne tegg di daw. Ñun ñi san suñ maam daan liggéey taal nit ak nit lu mu bëgg ñëw dis ko ajum faju, ba tey loolee mi ngi am. Xam-xam nag lu baree bari boo ko ci gis, ñaaree ña koy doxal waxtu woo dañ kaa mënut wala dañ kaa xamut. Waaye xam-xam dëgg moom, bu dee ma nga fam nekk wala fañ ko yaakaaree, bu fa àggee fajuk aajo moo fay am, waaye leneen toppaatu ci. Loolu mooy xam-xam. Seet moom, képp koo xam turam, xam tur waajuram mu jigéen ak ñaata at la am, bala moo coppee ci téléphone war nga kaa mën a wax lii ak lii mooy seen mbir. Waaw, man moom fi mu ne bàyyi woon naa ko gone, waaye foofu laa ci toll. Sa bu ma la jotee ci téléphone bi, sa tur waajuru jigéen, ñaata at nga am.
Loolu rek ngay laaj.
Waaw, bala ngaa coppi, bu soobee suñu Borom subhaanahu wa taala naa la wax say mbir ci seet. Waaw, ñaare nag ñu bëree bëri da ngay gis yàqu yàqu la dëgg. Mooy day tàmbale ci nit ki. Day xëy war a liggéey, yaramam di diis. Muy jëflanteeg ay nit ñu koy wor. Maanaam lu mu bëgg du ko am. Liggéey bu mu commencé liggéey ba fajuk aajo nar cee feeñ, liggéey ba yàqu. Loolee lépp ay yàqu-yàqule la yoo xam ne doomu aadama bu ko gàllankooree rek du mën a am dara, du mën a dajale dara. Waaw, loolu daal moom mooy li nga xam ne moo nekk.
Mooy li am solo. Mais sëñ bi, dama gis benn téere boo xamante ni ñaari gaw lañ ci gaw, waaye téere boo xamante ni ñaari bootal la am. Téere boo fonk la, parce que gis naa boobu ba léegi même bi ngay jàpp yaa ngi ko teg sa wet. Téere bi ci lan lay dox?
Téere bii de, maanaam dëggi dëggi xam-xam mooy lii, ndax dafa am lu mu àndal. Fi mu ne lee ma doon suuroo moom lañ naan cuuraayu saytaan. 10 at yu ne benn yoon nga ko ci war a suuroo. 10 at yu ne benn yoon nga ko ci war a suuroo. Waaw, ndax daa ëpp, ndax kaaraange la koo xam ne boo ko suuroo di ko tegale lu bari, nit ñi la war a jox sax dañ lay daw. Waaw, waaye fi mu ne gis nga téere bi ngay gis, lii deru gaynde la. Moo nekk nii.
Deru gaynde moo nekk noonu.
Moo nekk nii.
Beneen der bi.
Bii deru kii la, der yi ñuy ëwee rek nga xam wax xar yeeg yooyu, waaw. Maanaam gis nga gaynde fu mu fekkee xar da koy not. Képp ku lay gàllankoor ak ku lay suufee, nii nga koy ëppee doole. Alal moom dootoo ko jàmbat ci àddina.
Danga koy am.
Far force da nga koy am li fekk téere baa ngi sa ndigg. Lu naqaree téye la nag. Waaw, téere bi li fekk mi ngi sa ndigg. Kenn ku Yàlla bind. Ah, Yàlla de mooy dogal. Waaye suñu Borom subhaanahu wa taala ci jagam, kenn ku la mën a tee am alal amul. Kenn alal moom da nga koy am. Te it na nga ko amee na nga ko bëggee. Bii it képp koo xam ne suñu Borom subhaanahu wa taala dogal na nga ñoom ñaar ñooy ànd mu nekk sa ndigg. Kaaraange la fu ak coono am ak i njàqare doo fa nekk. Te képp ku lay bundu xatal suñu Borom won ko sa jëf.
Kon ñaar yi rek doy na gàllaaj.
Ñaar yi rek doy na sëkk. Ñooy téere yi ngay gis, ñaari téere yi.
Cheikh Al Amine Mbacke, mbokk yi, numéro yooyu mooy numéro am, képp ku ko ci woo rek da nga ko jot. Sëtub Sëñ Touba la, mais sëtub Cheikh Ahmadou Lamine Baara Mbacke la, waaye sëtub Cheikh Sidi Mokhtar Mbacke suñu xalifa ba, Yàlla Yàlla yokki leeram. Sëñ bi, yëkkatil fas gu weex gi nga ne ma fas gi fas gu néew kàttan la, ci ay kàggu la, fas la goo xamante ni ku ko takk mën ngaa sëy ba sonal sa partenaire.
Waaw, xam nga lii moom, Cheikh Mamadou Lamine, lii kenn du ko nettali kenn ci àddina. Waaw, moo nekk nii moom du deesu lu ñu nettali, ndax man de da nga may gëj a gis lool. Waaw, man moom mën naa nekk nit koo xam ne damay maanaam bu ma génnee li may génnaat mën naa yàgg lool, ndax sama liggéey moo bari. Waaw, ak daara ji fi ndax.
Tool yi ak mbay meeg yooyu.
Jeex na, ndax lii fi mu ne bis bu génnee, ñi ciy soxla ñëpp war cee jot rek. War naa ci jëmmi Sëriñ Tuubaa Mbàkke, billaahi wal kitaabi. Lii amul kenn ku koy takk ci àddina te doo tàqoog néew kàttan. Ak koo mën a doon laax ak néew kàttan lu mu yàgg yàgg ci yow, boo ko takkee tàqoog moom. Waaw, at yoo mën a am nag. Waaw, lu mu fekk ci yow ci néew kàttan da koy dindi. Moom mooy fas ki moom deesu ko nettali kenn ci réew mi ñu ne, rawatina àdduna. Waaw, moom mooy fas gi nga xam ne yitteem jëpp mooy ci néew kàttan rek. Amul jenn yitte ju néew kàttan. Nit ko am néew kàttan mu faj ko. Moom mooy yitteem, moom fas gi.
Sëriñ bi, ñu waxtaanee leen loo xamante ni bokk na ci li la Yàlla man loo, mooy ki nga xamante ni day dund te bëggul ci ak dundam jëkkëram wan ko ginnaaw, wala nga nekk góor bëggoo sa jabar wan la ginnaaw. Noob boole góor ak jigéen, gan noob moo ci gën a wér?
Waaw, xam nga noob moom dafa am noob goo xam ne maanaam du ay caaxaan. Gis nga noob, mën ngaa jox nit dara mu lekk ko, mën ngaa toog fi nga toog bind nit ci noob dara mu jàpp ko. Waaye noob gi ci gën a wér mooy noob goo xam ne da nga koy liggéey ci aliwoy xànjar. Waaw, mooy ginnaaw Faatu Law bi Jóob da lay nobloo Xaadim Silla, nga jël seeni tur adat ko ba mu tolloo, nga xam lam jàpp. Am na tur woo xam ne boo ko jëlee moom ngay boole ci ñoom ñaar, jël ab ànd comme sama ànd bee may liggéeyee, def ci ay xal ba mu tàng, nga jël aliwoo ji teg ko ci, toog fi nga toog wér du lim bi. Maanaam kay noblu, moo xam Xaadim Silla noblu, moo xam Soxna Faatooy noblu, bu mu ko woo. La may sàkku ci kay noblu fii kam bëgg mu topp ko, fii woowu ko ñetti appel wala ñeenti appel, amul droit wuyu ko.
Wóolu nga si liggéey bi de.
Waaw, te bu nopp gi ñëwee nag 24 heures lay doon, waaye bu nopp gi ñëwee bu mu toog ñaari, bu mu toog, bu mu ko woo ñaari appel képp mu wuyu ko, na ko bàyyi ba ñeenteelu appel mu soog kaa wuyu. Loolu bu ko wuyoo ci ñetteelu appel bi dana ma tooñ. Waaw, loolu.
Maanaam ku góor ki kii woote du amati sago daal boo ko xasee ba nopp.
Déedéet, xam nga dañoo xamul ne gis nga nopp, non, nopp du am du ay caaxaan de. Waaw, nopp du ay caaxaan de. Waaw, koo ko def tam lu wér, Yàlla xam na ko ne day du taqoog du am jàmm mukk li fekk gisut ki nga xam ne moom la bëgg. Waaw, nay dégganteeg moom.
Sëriñ bi, tey bu fekkee ne rab nekk na loo xamante ni mi ngi sonal nit ñi, rab nekk na loo xamante ni mi ngi yàq nit ñi, sëriñ su bëri nag léegi ragal nañoo faj rab, parce que nee nañ da nga koy faj ba pare ay conséquences fekk la ca. Nga ne ma man rab bi gën a dëgër bopp, li gën a ndaw ci li may fajee rek moo ëpp doole rab boobu. Dafa mel ne rab tamit yaa ngi ciy def ay résultats.
Waaw, xam nga mooy li ma gis, dafa am loo xam ne moom engagement la laaj. Ndax ku sa maam doonutoon walliwu, sa baay nii, yow nga jógee fee ne da ngay faj rab, loolee moom loo ci def dana delluwaat sa kaw. Ndax ku laaj te sëñ Baara, sëñ Sidi Maxtaar, sëñ Tuubaa, sëñ Sidi Maxtaar, ñëpp xamoon nañ ko ci faj rab ak yu ni mel. Rab moom maanaam ki nga xam ne suñu borom dogal na ne rab daaneel ko. Maanaam na damay woo téléphone, bu ma woowee téléphone, na jël téléphone bi teg ko ci nopp ki nga xam ne moom la rab daaneel, muy dégg li may wax, may wax ay baat mu koy dégg. Bu soobee suñu borom subhaanahu wa taala, bala maa nopp ci baat yooyu dana jug. Waaw, te bu jugee nag nañ ko wutal fu yaatu, ñu may ko fa mu dallu as diir. Bu jugee rek, bu soobee Yàlla, loolu dana tàqoog moom.
Day tàqale ko moom.
Ba faaw dootu ko dal. Amuñ ci woon ndigal nag, waaye ndigal li moom yegsi na, ndax rab moom dafa nekk loo xam ne daal dafa laaj ak sell. Waaw kay, waaw.
Gis naa ne Taysiir gi xale yu bëri jàll nañ ci yoon Nicaragua bi, mais heureusement ba retourné wuñ ci kenn, ñëpp a jàll. Ñu bëri nag nee nañ ma sëriñ bi yaa ci teg sa loxo.
Waaw, xam nga mooy li ma la wax léegi, gis nga kilifa moom daa nekk borom, mooy boroomu njaboot. Nit ku day ñëw si yow ak aajoom ak yitteem, waaye la da ngay fexe ba ku ne la ko fa indi rek nga taxaw ko ci loolu ba aajoom faju. Loolu mooy jikkoy ab kilifa, te loolu mooy doxalinu kilifa. Waaw, ndax ñun moom suñu yitte moo doonoon fépp fu ab sénégalais nekk fa nam ko bëggee. Loolu daal mooy doonoon sunu yitte ñun ñëpp.
Même kon ku nekk bitim réew am jafe-jafe këyit te doon teg ñëwul sax, mën nga koo ñaanal mu am papier te du dikk.
Man li may def lépp samay alluwa xànjar laa koy defee, ak sama kurus gi ak sama daara ji ak sama ànd bee mooy suuroo def ci li ma ci def. Sa tur la ñuy soxla, sa turu yaay. Bu xasee ba nekk ci ñun, dara soxlaatuñ ko ci ñun ci yow. Waaw, na nekk fi ñuy liggéey sa tur, sa turu yaay. Mën na lu ne. Waaw, ndax doomu aadama dafa xamul mbirum batin. Tey fi mu ne yow mii sa tur képp day liggéey loo xam ne yow sa jëmmu demul. Waaw, mi ngi mel ne nga mel ne sa tur nga yónnee ko ñu fa yónnee xaalis wala nangam, sa jëmmu demul te léppay ñëw. Waaw, mbirum Yàlla moo raw loolu. Maanaam baatin ñaare ku gëstu tuuti rek da ngay weddi. Waaw, da ngay weddi. Ku gëstu tuuti rek da ngay weddi. Te sunu Borom subhaanahu wa taala dafa yaatu. Amul lenn loo xam ne nëbb na ko doomu aadama bi ginnaaw bi mu ko wàccee ci kaw suuf. Waaye nag àdduna ñaare da ngay dem boo demee ba sës, da ngay jàpp da nga sës, fekk yëggu ko. Waaw, ndax am na benn waaju xorom ju doon wax ne daa xëy wër dépasse ba sonn amu ko. Mu ne wax nañ ne Iblis ab wax nañ ne Adama ab pom la lekk àjjana, àdduna mel ni bu lekkoon ab joxuti nu àdduna mel. Waaye maanaam àdduna noonu la bindoo. Yeesaa da ngay dem ba sa da ngay say xalaat day jeex. Waaye fekk dama ngay jàppe ne say xalaat jeex rek, suñu borom dana la boole ku la taxaw. Loolu mooy àdduna. Lu mën a xew rek, maanaam bàyyi ndiku daal moom moo yées moom. Waaw, doomu aadama wurta bàyyi ndiku.
Sonko de teg na li nga xamante ni moom mooy plan B. Ñu bëri jàppoon ne Guy Marius Sagna lay jiital. Sonko xëy ne Bassirou Diomaye Faye mooy jiite parti bi. Macky moom sampoon na candidat muy Amadou Ba. Am na sax ñuy génn di wax naan Macky samp na Amadou Ba, mais est-ce que tamit gëm na Amadou Ba 100%? Parce que am na ñu ne Macky am na beneen candidat bu dul Amadou Ba. Loolu nag waxu ñenn ci Sénégalais la, mais en tant que borom xam-xam tey, te gis naa ne politiciens yi tamit dañuy faral di ñëw sa kër gi di fi sàkku si ñaan. Lan nga gis ci ñaari choix yi, choix Macky bi muy Amadou Ba ak choix Sonko bi muy Bassirou Diomaye Faye, ban nga jàpp ne moo ci ëpp chance pour jàll?
Waaw, xam nga man sama jëmm ci Sénégal kenn dootu ko nattable, ndax ba may taxaw fii di wax ne Sonko am na lu ko war ci wàllum mystique loo xam bu ko defu danañ ko tëj te kenn du yëngatu. Waat naa ci Sëñ Tuubaa, boobu kenn ñemewu kaa wax te kenn waxu ko it ba tey. Sonko dafa am loo xam ne ñaar ñoo ko mën a libéré. Sonko ñaar bi ci njëkk mooy lañ daan def, mooy gone yi di wàcc di xeex, moo ko mën a libéré. Ñaareel ba di ñaan. Waaw, ñaar képp ñoo mën a génnee Sonko ci lim nekk. Bu dee li nga xam ne moom la sénégalais yi yaakaar ci Ousmane Sonko, élection yi bu ko rawee, président moom dootu ko doonati.
Déet, élection 2024 yi nga wax wala yenn élection?
Élection 2024 yi bu ko rawee, bu leen jàpp ne mukk ne ci wàllu mbaati ne ñoom buñ noppee ci lii 2024 dañ fay jaaree, dañ koy yàq définitivement. Waaw, ñoom ñu loolu muy seen yéene. Waaw, yii moom bu ko rawee moom, lii mooy ak sànni tàccoom. Waaw, bu ko rawee moom jëm président moom lu muy dégg lay doon. Waaw, loolu amoon na fi. Xam nga dañ tubaab lay wax, maanaam histoire yi mooy répété. Waaw, dama lay jox ku mel ne aw tur rek, maanaam Lamine Diack. Waaw, nga xool Lamine Diack, xool Sonko, maanaam différence yi duñ soree. Waaw, loolu ngay dégg rek, war naa ci Sëñ Tuubaa. Waaw.
Cheikh Al Amine Mbacké, ñu bàyyi la nga tàggatoo ak askan wi lay suivre ci MPROD TV.
Waaw, li may wax askan wi mooy réew mi daal mu yaatu mu xat ñoo ko bokk. Waaw, Sénégal nag ku fi woote ay, maanaam daa ak seegut ci yow. Waaye ay moom maanaam ku xam lan lay teqi dëgg, doo ci woote, doo ci jug, doo ci dox, doo ci jëm. Ki nga xam ne mooy président Macky Sall nag, li ma koy ñaan mooy mu gën a jegewaat askan wi, diglu seeni xalaat ak seeni bëgg-bëgg. Waaw, te xam ne réew mi moom ñun ñoo ko bokk. Li fi dem ba am la fi paate am. Waaw, loolu daal Fi nekk suñu borom jàmmal nu, jàmmal waa réew mépp, jàmmal leen yéen it ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf.
Cheikh Al Amine Mbacke di sëtub sëñ Baara Mbacke la ñu fekk si woon tey fii ci Touba Taysir, doon seq ak moom waxtaan wu yaatu ci jotaayu xam-xam, waaye doon leer laale li xew actuellement ci Sénégal. Ana wan yoon la ñuy jaar ba Sénégal jàmm mën fee xëy yendu fi ba fanaan fi ba biddanti fi? Mën naa nekk ci kaw bu ñu ko tegee ci yoon. Mbokki, numéro téléphone sëriñ baa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Yéen ñi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, yàlla na ngeen am jàmm ci dara jay Muhammad Rasulullah.